Isaaxa Diop mii moo baax ci département bi, moo baax ci mairie bi. Dama ni DJ ey Baye Cheikh, Baye Cheikh, Baye Cheikh, ey Allahu akbar, ca jàkka la jekk nañ ko fa teg. Isaaxa Diop ci mairie bi la jekk, nañ ko fi teg. Waaye dama ni monsieur le maire, monsieur le maire, ndeysaan, tey sa ñëw kay cub sala xare ngoone ma gànna Biram Jóob sa maam. Ok. Surtout la Joor baa ngi noonu. Ok. Surtout la Joor xare.
Mbokku Pikine Est, asalaamaaleykum mbokku Pikine. Kàddu yi sax warul bëri, ndax li ñu waroon wax yëpp, wax dëgg Yàlla, monsieur le maire Vieux Sow, monsieur le maire Ibra, wax nañ ko ci turu conseil municipal bi yëpp. Ñun suñuy kàddu ci cant ak ngërëm kese lay jëm, ndax la ñu waroon wax, wax dëgg Yàlla, wax nañ ko te ñoom mate nañ ko sëkk, ndax fu ñu nekk man maa fa nekk, te suñu waxee ñun ñëpp yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp, parce que nag noonu la ñu àndee boobu ba léegi te dara musul ñaaw. Loolu nag ma di ko seede askan wi, di wax ne lii ñu def ci éducation musul am dans l'histoire de la commune, mais loolu du méritu Isaaxa Diop, méritu conseil bi yëpp la, parce que ñoom ñëpp ñoo ci boole jàpp. Mais tàgge boo gis nag dafa am jàppal diw, te ki ma ciy seppi tey, ndax moom mooy borom bés bi, suñ doon wax ki ñu koy dara jaale moom lay doon, muy monsieur le maire Ibrahima Sori Diallo. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen tàccul ma ko. Di seedeel askanu Pikine Est, bokkuñu parti, ñun pouvoir la ñu nekk, moom mu nekk opposition, mais ci conseil bi ñu bokk, ku ko ci gën a baax, ku ci gën a gore, ku ci gën a nangoo liggéey, ku ci gën a bëgg askanam, ku ko ci gën a jàppale ci sunu liggéey jëm ci askan wi, wax dëgg Yàlla amul. Loolu nag bu amee, population bi yëpp war nañ leen ko seedeel en tant que maire. Moom mooy le président de la commission éducation formation, mais macha Allah, bilan bi nga xam ne la ñu am, moom ak ndem si Yàlla Saliou Thiek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana. Tey seen xel, seen xalaat, seen jàppale moo tax lii yëpp ñu mun ko def, ndax relation de confiance boobu la ñu seq. Bi ñu faloo conseil laa woo conseil yëpp ne leen parti amu fi, par parloo amu fi, wujjee amu fi. Ku nekk nag am nga droit soo génnee xool fi nga far ci sa wàllu parti. Mais conseil municipal gouvernement local la boo xam ne askan bi yëpp lañ fi war a nekkal. Man xàmmeewuma pouvoir, xàmmeewuma opposition, loolu ñëpp xam nañ ko ci man. Tey ñi ma ëppal liggéey sax tey bokkuñu parti, ñi ma ëppal collaboration dans la mairie bokkuñu parti. Président Diallo bii la, président Daouda Sarr, président Balla Diop, ñoom ñëpp. Te lépp lu ñuy doxal ci mairie bi, la ci ëpp dañ koy partager ak ñoom. Li ko waral nag mooy ñoom aussi seen taxawaay mooy wane ne considération parti dañ ko transcender Pikine Est. Benn yitte lañ am, mooy liggéeyal suñu askan. Li monsieur le maire Ibra wax, monsieur le maire yaa ñàkk ñaan, monsieur le maire yaa gore, yaa baax. Te nag engagement bi nga jël, ku ko jëlul dina ma jaaxal, ndax bu ñu àndee ñun ñëpp engagé benn mission de manière solidaire, di ànd di voté ndoo budget, di ànd di bokkandoo xalaat yi, di ànd di ko doxalandoo, suñ demee ba ca cappaandaw ga, ku ci bokkul rek mun naa xaw a doy war, ndax lu ñu bokkoon di ko doxandoo la. Te relation de confiance boobu moom moo am. Te comme ni mu ko waxee, bilan wu Pikine Est am na ko fi wax sànq ne population bi ñoo ko war a def sax, parce que bilan la boo xam ne boo silmaxaa sax di nga daw di ci di ko mbëkk. Xam nga bibliothèque bii, boo silmaxaa sax di nga dox ba dal ci kaw ne lii la, ñu ne lii bibliothèque la. Li xew ci école yi, wax dëgg Yàlla, état biñ ko fekkoon ak biñ ko yóbbu mënatuñ ko sax comparer. Maa ngi koy wax sànq président Ngor Faye, maa ngi koy gërëm, borom xel mu sell, ku jar a gërëm a ngi nii, le serviteur de l'éducation mu ngi nii, un homme utile à sa communauté. Président Ngor, Yàlla na Yàlla sàmm la, ku amal njëriñ sa askan la. Bi ñuy ñëw ñun dañoo fekkoon marché Wakhinane la, école bi mur bi amoo, mur amatu fa. Marché bi mooy école bi, école bi mooy marché bi. Mu wax ma ko, fàttali ma ko, ne ma loolu mooy sa première réalisation, mooy def mur de séparation, ndax dafa daanoon depuis ay années. Éducation li ñu ciy def ñun Pikine Est, dama bëgg population bi déglu ma. Pikine Est fii may wax ak yéen, ku mu neex mun ngaa dem fu la neex vérifier, ñoo gën a néew le budget ci département de Pikine, vérifiable, mais ñoo ëpp jëf, ñoo ëpp réalisation. Ndax dégg ngeen ci département bi commune bu ne génn na 10 millions jox ko éducation? Département de Pikine gisaguma ko.
Te nag mu doon action boo xam ne at mu jot ñu def ko. Donc lu yàgg dëgg la. Loolu nag bu amee, wax dëgg Yàlla, day baax ñu di ko seedeel askan wi, xamal askan wi yëpp aussi ne ñëpp dañ ci booleel seen doole, jàppalante ci ba tax mu mun a nekk. Te nag équipe boobu, man damay wax Pikine Est, ah président Sori, man de maa ngi lay tàllal loxo fii, nga xam ne équipe bii munoo cee ñàkk. Équipe bi moom munoo cee ñàkk, ndax da ngaa bokk ci liggéey ci bilan bi ba mu sotti ba yegg fii. Donc loolu bu ñuy dem di ko présenter askan wi, yow ci ñi ngay toog di ko présenter, di ko défendre ci nga bokk. Te loolu moom ñu ngi la koy ñaan solennellement, mooy nga ñëw ànd ak ñun, incha Allahu rabbi, ñu demaat dagaat baalu askan wi. Te nag Pikine Est, li ma fi gis, très sincèrement, xanaa combat ñàkk bañ a am, mais su ma doon mbër, combat boobu du ma ko bëree. Non, wax dëgg Yàlla, combat boobu Pikine Est, su ma doon mbër man di wut làmb, bés boobu damay déclarer forfait. Ndax nag damay laajte man, lii fi ne fii, lii ci Pikine Est, boo ko dendee ci politique li fi nekkoon, damay wax si keroog ne coalition Benno Bokk Yaakaar a fi nekkoon ak coalition Idy 2019. Coalition Idy 2010, Benno Bokk Yaakaar moo nekkoon ñun, ñoom Vieux Sow, ñoom Ibra Gueye, ñoom Marie, ñoom Bakoutaay, ñoom madame le maire Binta, ñoom madame le maire Ndeye Ndiémé ak Daouda ak Omar Ly ak Seydou Sey, Seydou Gueye, ñun ñoo nekkoon Benno. Mais ñu dox ba ay jéego rek daal di daje Idy 2019, ñu door Idy 2019, muy ñoom monsieur le maire De Gaulle Faye, ñoom madame le maire Tabara, ñoom monsieur le maire Balla, ñoom ñëpp ñu ne léegi dañuy ñëw fekk groupe ba mais lu fi des di léegi Pikine Est dara des du fi. Coow nag moo fi des ak bëgg buzz, loolu rek a fi des. Mais moom électorat Pikine Est, 95 % mu ngi fii, te ci benn boor la ñu noonu foog ñu joxe asaka. Waaw, mais 99, kon 99 % mu ngi fii. Ñu bëgg ñi ñëwagul, ñu bëgg ñoom tamit ñi ñëw. Ma annoncé leen leneen aussi, xaw ma mu ngi fii, xaw ma dem na. Ginnaaw bi ñu songee acteur politique yi ba dajale 95 ou 98 %, dañ ne acteur communautaire yi ci lañ bokk. Fa nga dee délégué yi nee nañu waaw, imam yi nee nañ ñoom nee nañ waaw, bàjjen wax yi nee nañ waaw, relais communautaire yi nee nañ waaw, délégué marché yi sunu papa Baye Laye Ndiaye nee na waaw, doomam président Assane Mbaye nee na waaw, président parent d'élèves nee na waaw, géwél yi nee nañu waaw, journaliste yi nee nañu waaw, ka animateurs yi nee nañu waaw, cadre artisan yi nee nañu waaw. Ma annoncé leen aussi, ndax jox nañu kàddoom, te ku xam ko, ku xam ko ci dëggoom, xam ne bu waxee moom, wax dëgg Yàlla, lu ñuy defati ci koy jiitu, mooy le président Maurice Gomis, nekk président du cadre de concertation de Pikine Est. Waxtaan nañu mu ne jël naa engagement, monsieur le maire, pour gunge la, pour jàppale la. Ah, agresseurs yi samay xarit lañu, nee nañu waaw. Donc Pikine Est moom, yaakaar naa ne wax naa ne utatuñ fi majorité, unanimité la ñu wut. Baye Fall yi nee nañu waaw bu yàgg. Loolu nag buñ ko amee, seen mbaax la. Di wax ne loolu moo ñu may li ñu fi dajale tey, mooy ni ko président Ngor waxee, Sénégal, Pikine, département Pikine, kenn defagul, ñun ñoo njëkk a def. Donc bu ñuy wax meilleur maire, nekkul loo xam ne ni dañ koy naataable, lu ñuy làmb di ko daj la, te domaine bu nekk la. Te boo ñëwee xool di nga gis, soo làmbee di nga daj, soo dégloo di nga dégg. Loolu nag mooy chance bi nga xam ne am nañ ko Pikine Est. Li ñuy ñaan mooy ànd boobu ñuy ànd, Yàlla ya waaw.
Sa maire, sa xarit, sa rak, sa mag, Amadou Diarra. Tey maag moom ñoo yenn sama jarbaat mooy liggéey. Mu ne ma boo demee ne monsieur le maire, ñun ñi ne ci commune département bi, moo ci gën a nekk ndaw. Waaye ñëpp ko daw ndax taxawaayam Xereñam ak ba ñun ñii suñu jëm bopp.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Donc loolu sant Yàlla la. Donc gërëm sant rek ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, gërëm aussi taxawaay conseil municipal, ndax Yàlla dogal na mairie bi ñun ñoo fi nekk, ñun ñooy ñi nga xam ne ñooy gouvernement local bi. Mais seen taxawaay, ñi ñëw ñëpp jàppale ci liggéey bi, ñu ñëwee da nga leen defal teraanga, jiital leen, ku ñëw ñu jox la cër bi. Loolu aussi maa ngi koy rafetlu, di leen ci gërëm, di leen ci sant, parce que nit du am gan di buuxanteeg moom.
Du am gan di njëkkante ak moom. Mais macha Allah, kontaan nañ ci ni ngeen ñu def ak ni ngeen ñu téelee monsieur le maire De Gaulle Faye, ni ngeen ñu téelee Baye Lay Ndiaye, ni ngeen ñu téyelee madame le maire Tabara, ni ngeen ñu téyelee président Mor Meng, ni ngeen ñu téyelee Djibi Dieng, ni ngeen ñu téyelee Tamsir Sidibé nga xam ne mooy responsable professeur Daouda Ndiaye, mouvement Action, ni ngeen ñu téyelee dañoo bëri dan Ndiaye bu jëf jël, ni ngeen ñu téyelee ñëpp, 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 ñëpp. Ñu ngi leen si gërëm. Suñu limee juum. Suñu yaay Kumba Kanji ak waaw Kumba Kanji, mobilisation gis nañ ko, yéen ñëpp seen taxawaay. Khady Ba, gis naa taxawaay bi. Ndeye Mané, gis naa waa mouvement MC Jean Ba ak waa champ de course de ñoom Marie Seynabou Bey, Seynabou Sey, seen taxawaay. Les tigresses, les jeunes dames, kontaan nañ ci yéen, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Di wax ne fu may daanelee mooy on ne change pas une équipe qui gagne. Équipe bii moo fi mus a nekk, boole seen doole di gagné. Nañu continuer boole suñu doole di gagné, di servir population Pikine Est. Looloo nekkoon kàddu yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di kontaan seen mobilisation exceptionnelle, ndax tey dañoo woon quelques personnes rek, mais ñu gis ne dëkk bi yëpp ñëw. Loolu nag amel nañ leen ci cant, amel leen si ngërëm. Di remercier le délégué Fara Daffé, di remercier.